Ñu ngi nuyu mbooloo mu fi teew yëpp, di leen masawu coono ci tàngoor bi ak déplacement bi. Di nuyu kilifa yi nga xam ne teew nañ fi tey, ak di nuyu waa Kër Makumba ñi nga xamante ni ñoo recevoir gan yi nga xam ne ñoo yor seb dugub bi. Bon, man maa ngi tudd Bassirou Seck, nekk conseiller agricole, nekk animateur aussi ci projet Gunge Mbay, waaye di intervenir fii ci commune bu Kër Saalum Diané ak ñaari organisation paysanne, à savoir réseau Dóor waar ak la coopérative Yiriba. Donc ñun nag, sunu fonction wala sunu liggéey ci projet bi, ñun dañoo chargé wu accompagner producteurs yi. Loolu mooy sunu liggéey ci projet bi, accompagner leen ci lépp loo xamante ni projet bi indi na ko, accompagner leen ci ñëw andil leen intrant yi nga xamante ni moom la projet bi andi, mais accompagner leen aussi ci dispositif expérimental bi nga xamante ni moom lañ teg. Tey ñu ngi fii Kër Makumba, seb biñ fi am dugub la, sebu dugub la. Ñu defoon fi ay innovation doon ci ànd ak producteurs yi. Projet bi nag, lim ñu chargé wu ci semis la ñuy commencé ba récolte, ñuy accompagner producteurs yi. Ci semis bi dañuy commencé ci respect écartement yi nga xamante ni moom la ñu santaane ci dugub, muy 90 centimètres entre les lignes et 90 centimètres entre les poquets. Ñu respecté ko, mais ñuy accompagner producteurs yi aussi ci di leen former ci les bonnes pratiques, sur les itinéraires techniques, ci itinéraire technique yi dugub bi, di ko commencé ci ji bi ba ci récolte bi, di leen accompagner ci formation. Tey bu ñu commencé, def nañu formation ak ñoom ci naka la ñuy defee le microdosage. Tey bu ñu xoolee seb bi nii, dugub bi, innovation yi nga xam ne moom lañ fi andi nañ ci semis bi, def nañu engrais organique, mooy fumier de fond bi. Ñu def engrais organique ren, Top Ferti bi la ñu utiliser. Mais au delà de ça, li ñu andi mooy tuuti engrais chimique boo xamante ni NPK la ak triple triple 15. Engrais chimique bi tey, li nga xamante ni mooy man moom laa jàpp ne mooy innovation ci projet bi, mooy fexe ba yokku production baykat yi, seen rendement, waaye fexe ba wàññi seen coût de production. Te loolu la ñu def fii tey. Boo xoolee dugub bi, 5 sacs engrais organique lañ fi def, 12,5 kilos, 12 kilo yu teg liibar ci engrais NPK triple 15 ak 15 kilos urée. Moom lañ def fii ci parcelle bi, 2500 mètres carrés. Kon man loolu lay wax ne mooy innovation projet bi. Tey bu ñu xoolee engrais organique bi, bu dee li état bi subventionné, le sac c'est à 1000 francs. Kon 5 sacs, ça revient à 5000 francs. Nga teg ci 12 kilo engrais ak 15 kilos urée, loolu yaakaar naa coût de production bi cheratul. Loolu nag mooy li nga xamante ni ñun loolu lañ indi comme innovation. Tey man fii la ma fekk producteur bi, li mu def ci toolam, def na fumier, def na fumier, def na engrais chimique bu bëri comme ni ñu ko daan utiliser, 150 kilos à l'hectare wala plus. Ñun nag gis nañ ne utilisation excessive engrais chimique bi tey mën nañuy andil ba ñu yàq suñ suuf. Projet Gunge Mbay nag, li ko tax a jóg mooy, comme li ma wax léegi rek, mooy fexe ba baykat bi yokku rendement am, waaye wàññi coût de production bi, waaye nag préserver suuf si. Loolu moo ëpp solo, parce que suuf si ñun fi lañ ko fekk si sunuy maam ba léegi ñu ciy béy. Gis nañ ne suuf si day gën di dégradé yu, te loolu engrais bi ñuy jël di xëpp lu bari moo koy utiliser. Léegi nag dañuy bay def ci lu bari bari, pare buñ calculer génnee suñ coût de production, vraiment loolu dafay métti. Te tey ku xool dugub bi, buñ la ne 5 sacs engrais organique ak tuuti urée, tuuti engrais, te boo xoolee fii, man dama naan nañ buñ demee ba ci pratique paysanne bi, buñ demee ba ci pratique paysanne bi, dañuy gis ne wax dëgg Yàlla kat, li nga xam ne béykat bi moom def na fumier am, def na engrais am comme ni mu ko daan defee. Tey boo xoolee parcelle bi nga comparé leen, vraiment da ngay xam ne kii kat, wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba ci rendement aussi, ñun danañ am rendement boo xam ne waxuma ne ñoo koy dóor de, waaye xam naa ne moom du ñu ëpp rendement. Te loolu leer na. Te li may wax ni producteurs yi ñoom témoin lañ ci, maak ñoom ñoo fi nekkoon, ñoo defandoo fumier bi, ñoo defandoo microdosage urée bi, ñoo defandoo engrais bi, ñoo ko suivre ba mu toll fii. Waaw, technique yi comme bu dee engrais organique bi, tey au semis bi nga xam ne lañ jiwee, ci lañ def épandre engrais organique bi. Li nga xamante ni mooy Technique dundal suuf bi mooy comp bi. Tey bi ñu ñëwee, ñoom defal nañ leen ci formation. Producteurs yëpp daje, ñu séq tool bi yëpp daje nañ, defal leen formation ci microdosage avant ñuy def application. Microdosage bi, niñ leen ni nga xamante ni noonu lañ leen ko jàngale, mooy dañuy ñëw gas ci taatu suuna bi, ñu gas fa ay 10 jàpp 15 centimètres, ñu jël engrais bi incorporé ko foofu, comp nga xamante ni sa da nga naan nii sa ñetti baaraam ngay jël, nga comp ci engrais bi, nga dugal ko foofu, nga suul. Loolu nag dafay permettre engrais boobu dafay nekk en fi nga xam ne fa la système racinaire bi toll, foofu la, foofu nga def engrais bi. Kon plante bi dafay utiliser li mu soxla kese ci engrais boobu noonu, te amul loo ci naaj beeg tàngoor beeg yooyu noonu. Kon directement fi racines yi fi mu ko soxlaa, foofu nga ko joxe, mais nga jox ko quantité bi mu soxla. Leneen li nga soxla, parce que tey bu ñu jëlee engrais def ko semi, def ko à la volée, plante bi li mu soxla rek lay, li mu mën a jël lay jël, leneen li taw bi day ñëw yóbbu ko, lii naaj bi yóbbu ko. Kon perte nañ foofu. Kon ñu fexe ba gañeloo béykat bi ci poosam, waaye nag fexe ba yokk rendement bi. Te loolu nag yaakaar naa ne producteurs yi fi nekk duñ ma bàyyi ma fen, ñun ak ñoom ñoo ci bokk du début à la fin. Kon ñu ngi bàyyi jox relais bi moom tam mu sànni ci ay kàddu.
Di gërëm projet Gunge Mbay. Comme niñ ko waxee, am na solo trop. Defe naa daaw lañ commencé woon ak ñoom. Dame Thiam, maa ngi tudd Dame Thiam, jiite groupe bu ñuy wax Takku Liggéey. Daaw lañ commencé woon ak ñoom, amoon quatre blocs ci suna bi. Ñu joxoon ñu engrais Terracalcum, tosol ak inoculum. Daaw nag ku nekk xamoon na nu nawet bi demee, mais terewutoon ñun amoon nay résultats yu xaw a tene. Doon nañ ñaan Yàlla it ren nawetu ren bi gën bu déwén bi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Ren nag ñu ngi am deux blocs. Defe naa jox nañ ñu jiwu bi, teel nañ ñëw ci heure am. Engrais chimique bi ñëw na, tosol bi lépp ñëw na heure am. Ñuy gërëm Gunge Mbay bu baax a baax. Niñ ñu waxee woon ak ñun, respecté nañ ko bu baax. Defe naa fii bu taxutoon ak tosol bi ak yeneen produits yi, doon nañ fi def lu mat trois saako engrais, mais gis nañ ne luñ fi def ci engrais matul 35 kilos. Lu ci des fumier la, te gis nañ ne moo ëpp résultat beneen bële. Ndax boo wëree sunu si rek da nga xam ne bokkuñ. Boo demee ba ci kanam da nga gis bee am ay kii yu xonq, te bii mën naa wax ne doo ko ci gis. Respecté nañ tooba yi itam, muy 90 ak tracé bi 90, loolu yëpp dañ koy respecté. Defal nañ ñu formation ba ci nu ñuy bu ñu récolté, nu ñuy dencee suñu gàncax gi, suñu produit, bañ mu yàqu ci magasin bi. Ndax dañ daan denc produit bi ba pare, nga pare mu bëri lu yàqu ci biir magasin bi. Yooyu yëpp defal nañ ñu ci formation, defal nañ ñu formation ci changement climatique bi, ci la ñuy xam jaww ji soppeeku yeeg yooyu yëpp. Gunge Mbay boole ñoog ay techniciens yoo xam ne dañ ñuy woo fu mu war a tawee ak yëpp, dañ ñuy woo di ñu wax kañ lay taw ak ñu préparé ak noonu la ñu war a defee nawet beeg yooyu. Yooyu yëpp ñu ngi ciy sant Gunge Mbay bu baax a baax, di leen jaajëfal ci liggéey bi, rafet na trop. Di gërëm nag borom dëkk ak 25 personnes yu ma nekkat ci groupe bi. Wax dëgg Yàlla, respecté nañ tool bi. Heure bu ñu wootee ñoom ñëpp danañ ñëw teew. Ñu leen di gërëm. Bu ñu amee résultat bi, gannaaw Yàlla ci ñoom la ak waa Gunge Mbay. Ñuy gërëm Basiru it, wax dëgg Yàlla ndaw lu mat ndaw la, respecté na, day liggéey ba liggéey heure feetam, samedi ak dimanche sax bu ma ko soxlaa day ñëw ci tool bi. Kon kooku dañ koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Ñu ngi gërëm waa Gunge Mbay yëpp. En tout cas daal liggéey bi rafet na, jaar na yoon. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Di leen wax ne rek ñu ngi encore si sun deuxième site boo xamante ni moom lañ visité. Lépp nag ba tey lépp ci dans le projet bi nga xamante ni FNDASP moo ko financé, intitulé ko projet Gunge Mbay Grande Culture. Fii mooy suñ deuxième site boo xamante ni moom lañ visité tey. Mu nekk spéculation bi nekk maïs, variété bi Obatampa la, moom lañ fi def. Mais nag dispositif bi ñu fi installé, c'est sur un hectare, ñu installé dispositif à quatre blocs. Léegi nag quatre blocs yi bi ñu ko defee, bloc bu nekk am na ay traitement yoo xamante ni yu wuute yuñ fa def, wala bloc bu nekk am na technique de pratique yoo xamante ni def nañ ko fa yu différent.
Tey boo xoolee ci bloc bu njëkk bi, mooy bloc 1 bi, utiliser nañ comme li ñuy wax rek mooy amendement, mooy toujours ñuy utiliser fumier de fond. Utiliser nañ 5 sacs Top Fertile, mooy engrais organique bi, waaye ñu utiliser 25 kilos urée, 25 kilos NPK triple 15. Loolu mooy ci premier bloc bi. Loolu nag dañ ko jël comme li nga xam ne mooy BPA bi nga xamante ni mooy kii standard bi. Deuxième bloc bi, fa la ñu def 5 sacs, même quantité ba tey, 5 sacs engrais organique yi, def fa 25 kilos urée, def fa 25 kilos triple 15. Kon boo xoolee, même chose lañ def ci premier bloc bi ak deuxième bloc bi, mais li nga xam ne moo fa wuutee mooy pratique bi nga xam ne moom lañ utiliser, parce que deuxième bloc bi dañ ko def sous forme de microdosage. Microdosage la ñuy utiliser, comme li nga xam ne moom lañ jotoon expliquer, mooy waxi comp ci engrais bi suul ko, moom lañ def ci deuxième bloc bi. Bu ñu ñëwee ci troisième bloc bi nag, foofu dañoo utiliser Terracalco. Kon foofu def nañ fa 5 sacs Terracalco, waaye dolli fa benn saako NPK triple 15. Kon troisième bloc bi nekk na bloc boo xam ne Terracalco seul lañ fa def, amul tos, amul engrais organique. Ñu def fa triple 15, amul aussi engrais chimique beneen NPK. Quatrième bloc bi, foofu la ñu utiliser 5 sacs Top Fertile engrais, c'est-à-dire engrais organique bi, waaye tam ñu def fa 25 kilos urée. Fii nag dañoo def pour comparer benn bu nekk traitement yi nga xamante ni moom lañ fa def. Fii boo xoolee amul urée, mais fii def nañ fi tuuti urée. Fii am na NPK triple 15, la même chose fii tam am na NPK triple 15, mais pratique yi, technique yi nga xam ne moom lañ ko liggéeyee, yooyu moo am différence. Kon ba tey ñu ngi ci logique wu rek wàññi li nga xamante ni moom la béykat yi doon def ci engrais chimique. Boo xoolee ci 1 hectare bi tey, boo xoolee 200 kilos, 200 kilos engrais chimique moom lañ fi def. Engrais urée bi tamit wàññi nañ ko bu baax a baax. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li nga xam ne moom lañ def fii. Bu ñu paree it mën nañ xool ci ñu xool bloc yi, différents traitements yi ak effets yi nga xamante ni traitement yi def na ko. Pour comparaison daal, lii lañ li nga xam lii mooy li nga xamante ni moom lañ utiliser ci kii bi. Bu ñu xoolee aussi ci développement végétatif, gis nañ ne mboq bi, wax dëgg Yàlla, ni li nga xamante ni hauteur bi développement bi normal na, feuillage bi, mais aussi vigosité bi tam am na solo ci li nga xamante ni mooy def nañ ko. Kon daal li nga xamante ni moom lañ andiwaat mooy li nga di comparer traitement yi ci quatre blocs yi, bloc bu nekk liñ fa def. Loolu nag dafay permettre béykat yi, producteurs yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ëllëgee kenn ku nekk dina mën a def choix am. Ki nga xamante ni tey amul engrais, am na bloc boo xamante ni tey defuñu fa engrais, def nañ fa, bu amee tosal bi wala mu am compost bi, mën na ko utiliser ak urée te du tee dafay dem. Ndax boo xoolee bloc bee ci ginnaaw, bu ñu wëree tuuti di ngeen gis ne la même chose, comme ni fii développé noonu la développé aussi.
Tu as présenté les quatre blocs, ban lañ nekk? Après ñu avance ci beneen.
Bii nii bloc bi nga xamante ne mooy bloc 1 bi, moom lañ utiliser.
Kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, di góor ak jigéen, di am mbégte ci teew bi ñu teew fii ci périmètre bi nga xam ne vitrine la ci wàllu mboq te coopérative agricole Dóor waar porté ko. Waaye ñu jox ko producteur bi nga xam ne mooy Mohamed Diop Talla, dëkk fii ci Saloum Diané. Ñu am fi quatre blocs. Jógee nañ ci bloc 1 bi, léegi ñu ngi ci bloc 2 bi. Bloc 2 bi boo xoolee mooy bii nii. Fii la ñu def microdose bi, 25 kilos. Fii la ñuy jël engrais bi ak urée bi, dañ ko comp wàqi def ko ci. Kon bii mooy bloc 2 bi. Mu am yeneen bloc yu nekk ci biir. Comme ni ma koy waxee, tool bi tool la boo xam ne mooy wane boppam, wane boppam ci projet bi, waaye wane boppam ci béykat bi aussi. Wane boppam ci projet bi mooy def nañ ko daaw ak projet bi, mu am nu mboq comme nu mboq demee woon, ñu sonal waa projet bi trop, sonal leen trop que ci mboq li mu laaj. Ndax comme ñun ñoo moom projet bi, projet bi projet baykat yi la. Gunge Mbay, baykat yi ñoo ko bindal seen bopp. Ñoom ñoo ne nii lañ bëgg mu doxee, bind projet bi ne lii lañ bëgg pour producteurs yi mën a xam. Ndax bu njëkk dañ naan Ñaar ñett ñooy dem ñu jàngal leen, ñu ñëw def seen i tool, te ñeneen ñi du ñu xam. Ñun nag ñu ne dañoo bëgg producteurs yëpp xam. Pour producteurs yooyu xam nag, il faut genre yii di am, ñu def toolu yoo xam ne si la ñuy jàngee, nit ñi di dajee foofu di xool ni gàncax gi di demee. Loolu moo ñu may ñu def vitrine bii. Ñu am fi ñeenti bloc. Si biir ñeenti bloc yooyu, ñu gis ne jàng bi nga xam ne gis nañ jàngat bi ñu fi am mooy béykat bi loo am war nga cee mën a dem marché, comme mën nga cee bay tool. Ndax wax nañ foo xam ne urée kese, te di nga gis ñun ñëpp jàppoon nañ ne mboq bu amul engrais, amul urée du dox. Waaye nag ñu gis foo xam ne aussi engrais kese moo fa nekk, kon jàpp nañ ne mboq bu amul urée du dem. Loolu yëpp am na ci. Ñu gis foo xam ne ni def nañ fi ñun ni ñu tàmmoon di béyee, waaye ñu gis foo xam ne comp lañ la ñuy defee. Kon gis jàngat bi mooy suñu poos, ku nekk la tolloog sa poos war nga cee mun a bay mboq, bañ a toog ne man du ma bay mboq parce que aw ma lii, aw ma engrais du ma bay mboq, aw ma urée du ma bay mboq, wala amuma ñaar yëpp. Waaye gis nañ ni fii ci ak tool bi, loo amal sa bopp rek di nga bay, di nga mun a dem bayi mboq. Waaye mu am loo xam ne aussi dañ koy rafetlu, muy projet bi mu dugal ko ci ñun, muy tos bi, compost bi nga xam ne ni indi na ko fi, ñu koy jox producteurs yi, ñu def ko ci tool yi. Wane ne na kat ñun il faut ñu dooleelaat suñu suuf, ndax gis nañ fi ñu ko def yëpp, dañ ci gis ne suuf bi da koy indilaat beneen xar kanam. Xar kanam bi nag xëj na daaw def nañ ko, waaye gis nañ bañ fa defee daaw fi ñu bay ren changement ya fa am. Kon doon na loo xam ne moom gis nañ ne day dundal suuf, contrairement ak engrais chimique bi nga xam ne ni tey moom la ñu utiliser. Naam, duñ wax ne nañ ko bàyyi, mënuñu ko wax parce que xëj na gisuñ loo xam ne mun na ko remplacer à 100 %. Waaye nag wàññi bi am na ci solo. Wàññi bi am solo bi mu am solo mooy moom boo ko defalul léegi, da nga ko koy defal mu lekk ko léegi, soo ko defalul du ko jëriñ. Kon boo ko amee ren def ko, soo ko amul moom mën na la pénaliser. Waaye gis nañ ne compost bi soo ko ci defee ren mun na laa jëriñ, déwén mun nañ laa jëriñ, parce que ñun gis nañ ko ba pare. Ci loolu ñuy woo, ñu ci invité producteurs yëpp que ne lii nii projet bi def suñ njëriñ la, comme ni ma koy faral di waxee rek, waaye nañuy teel a jot. Ñii moom projet bi Gunge Mbay li ko waroon def na ko pour ci tool yi nga xam ne moom lañ seqoon ak moom, lépp teel naa ñëw ca balaa muy taw, teel nañoo jot ci lépp. Jàppale nañ ci aussi, dem nañ ba ci biir ñu jàpp amaat leneen loo xam ne indi nañ ko, muy tool yii nii, tool yi nga xam ne mooy toolu jàngu yi, satellite yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw di ñëw ci tool yi, ku ne ñu indi compost bi ak Terra Calco ak NPK jàppalee la ko pour yow it li nga gis si tool bi nga mun a dem appliquer ci sa tool, mu bañ a yem ci ki nga xam ne moo boot tool bi kese kese. Waaye ñuy sàkku aussi, comme boo amee occasion da nga wax, da nga war a wax, parce que mooy mbir mi, comme ñi teel la nañ te gis nañ ne teel moo gën, nañu état bi jàppale lépp di teel tey bëri. Compost, surtout compost bi na teel a ñëw, parce que xaar ba gàncax gi sax di màgg ñu indi compost boobu moom mun na koo jëriñ, waaye dina yéex. Kon nañ ñu koy teel a jox ca waxtu wa ñu ko soxlaa, ñu mun ko def ci tool yi, mooy balaa muy taw. Ñun Ñombaato dafa am spécialité bu ma am yu yeneen localités yi amul. Ñun ak Casamance presque ñoo tolloo nawet, suñu nawet ñooy démarré ndoor. Kon suñu bëggee boolee koo xam ne ni moom xëy na nawetam day dem ba juillet te ñun juin la ñuy commencé, dina xaw a yéex si ñun trop. Kon nañu jàppale ci loolu, mbir mi di teel tey bari. Compost bi nañ ko gën a dooleel, mu gën a bari, baykat yi gën si jotee. Amaana suñ ko defee dinañ dem ba nga xam ne ni tey ñun suñ bopp ñun ñooy dem di ko wëri, dootuñ xaar sax état duñu subvention, mais dinañ dem di ko wëri, parce que nag xam nañ compost bi ndax daan nañ ko defar, waaye ñu ko defar moo nekkatut. Mag ñi ñooy des si kër yi, mag ñi des si kër yi amatuñu doole defar compost, ndax bu nawet bi jeex ñëpp dem nañu bàyyi fi mag ñi, bu nawet bi jotee ñu ñëwaat fekk c'est trop tard. Kon nañu jàppale ci compost boobu ndax gis nañu njëriñ. Engrais bi aussi yëpp nañ si jàpp, waaye nag béykat bi na bàyyi xel ne engrais bi naam baax na, waaye am na lu ko gën, mooy lii dem 2 at, lii dem ba 3 at, luy delloowaat sa suuf fa mu nekkoon. Loolu lu am solo la, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu ngi gërëm projet bi bu baax, di gërëm Diouf. Vraiment nit la koo xam ne ni ñun yaakaar naa miin nañ ko, parce que ni muy wàccee si terrain bi en tant que chef de projet, néew na ñu gis chef de projet buy wàccee noonu. Parce que bu ñuy wax tamit ñun miin nañ ko, miin nañ turam, moom xam nañu. Parce que su chef de projet yëpp doon wàcc ci tali bi, génn bureau yi, parce que kat baykat naaj bi la.
Waaye nag béykatu bureau dëgg la, am na naam, am na Sénégal moom la ñuy dund, waaye da du bëri njëriñ béykat bi ne ci àll bi. Bureau bi dafa am heure, noor bi nañu ne ci bureau yi, mais bu nawet jotee nañu wàcc ci terrain bi, jàppale béykat yi, xam lu ñuy dund. Su ñuy def seen rapport si lañ mën a def synthèse yoo xam ne dina jëriñ béykat yi. Mais boo toogee ci bureau bi, Yàlla ji taw ngiroo sa oto taqul suuf, tawtewul, doo xam lu ne ci àll bi, te su boobaa boo bëggee def rapport du sotti. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa Gunge Mbay Grande Culture, maa ngi leen di nuyu. Fatim Sow Daga Ndupp de relais Daga Ndupp, commune bu Samba Gueye, ànd ak Ndongo Ibrahima Ndongo si liggéey bi. Man de ren mboq lañ ma jox, jox nañ ma 5 kilos mboq, andil ma 5 saako tosal, 10 kilo engrais ak ñaar. Ba mu ñëwee dama ko xeeb, ndaxte lii mënuma si bay mboq mi. Waaye bañ indee fumier bi ba maa jiyeen mboq mi, damaa xotti tracé foofu fumier bi def ko si, ji mboq mi mu sax si. Bañ demee bay engrais, ñu jox ñu mbay mu mucc ayib de microdose, ñuy wàqi suuf bi tuuti, di comp tuuti, di def si mboq bi. Loolu tim ba tey xeeboon naa ko, waaye ba ma ko defee, ba ma toogee ba am 15 fan, ba ma demee si mboq mi, ndax maa woon résultat sa pareegut. Ndaxte luy résultat ba, dañ daan bay mboq, bu ñuy engrais ku si nekk day ngëb sa siwo da tibb da maq da tibb da maq, xamuñ limitu mboq bi, xamuñ limitu ren bi lu mu war a naan. Loolu ñu ngi rey suñu bopp, ndaxte tey mboq mi tey buñ ko joxee engrais bii ne mu ngi màgg si kaw, mu ngi ren ray ren ba sa suuf, ñu ngi posan suuf bi. Sa suuf boobu ñuy posan tey daf ñoo topp comme lu kii wax rek ba sa lekk ga. Buñ jegee xur wi ba tey jur gi buñ ko lekkee tey, teen yi mën nañoo am problème, dee yi mën nañoo am problème, siyaan yi ñuy wàqi ni sax di liggéey mën nañoo am problème. Sa man de dama noon mboq góor a kay bay, waaye léegi de am na njàng moo xam ne ni mucc na ay moo xam ne jigéen mën naa bay mboq. Ndaxte su ma amutoon 4 saako du ma bay mboq, fu ne su ma amee 30 kilos bu ma neexee bay mboq. Kon waa Gunge Mbay ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen dalal jàmm, ndaxte yaxanal ngeen poos yi, dundal ngeen suuf bi, te engrais boobu ngeen jàngal ñu def microdose, te naaj bi te buñ ko defoon tey jii si suba gi sax naaj bi du ko mën a lekk, bu taw bi ñëwee ndox mi du ko mën a lekk, ndaxte dañ daan def mu taw mu ñëw yóbbu ko mu wàcc, dañuy perte. So loolu yëpp njàngal mu mucc ayib la. Kon daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.
Man maa ngi tudd Assane Diouf, nekk chef de projet ci organisation bi ñuy wax Ecologio, mais ñu dénk ma projet bi ñuy wax Gunge Mbay Grande Culture ak beneen projet bi ñuy wax gouvernance des organisations paysannes. Nga xam ne consortium bi koy mettre en œuvre moom mooy le consortium réseau Ecologio ak Symbiose. Projet bi ko financé nekk le Fonds national de développement ak agro-sylvo-pastoral, nekk le FNDAS, nekk branche ministère de l' agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l' élevage. Mais tamit ñuy mettre projet boobu en œuvre ak les services techniques, notamment les DRDR et les SDDR, mais aussi tamit ànd ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les services techniques ak autorités administratives ak locales yi, notamment muy CFC PDT yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sous préfet yi. Kon projet bi multi acteur la, mais seq ko aussi ak kuréelu béykat yi, muy les organisations paysannes ak ñi nga xamante ne c' est des membres de ces organisations. Tey nag nu ñëwoon fii dans le département de Foundiougne, précisément ci commune bi ñuy wax Kër Saalum Diané, pour def li ñuy wax visite d' échange. Bu nee visite d' échange, partage d' expérience la, c'est-à-dire dañuy permettre yenn producteurs yoo xam ne ñu ngi si beneen gox, ñu andi leen si benn gox pour wan leen lii xew foofu. Beneen aussi dina amaat boo xam ne dañuy jël ñi nekk fii yóbbu leen dans l' arrondissement de Djilor, parce que tey ñu ngi ci arrondissement bu Toubacouta. Loolu li ñu ci jublu mooy que au delà des bonnes pratiques yi ñuy vulgariser nous le projet, y' a des pratiques endogènes très dynamiques, très efficaces yoo xamante ne tamit producteurs yi nekk fii ñu ngi koy def pour ñu jotali ko ñale. Loolu vraiment moo nekkoon solo si visite bi. Projet bi nag package la andi woon. Bu nee package mooy li ñu joxoon si commande bi, c' était d' accompagner les producteurs, former leen ci cinq techniques à six, ñuy wax six techniques critiques de production, notamment ci céréales yi, le mil, le maïs ak le sorgho, mais aussi ci oléagineuses yi, muy l' arachide et le sésame.
Kon ni ñu gisee dugub ak mboq aussi, noonu la amee ay champs école yoo xam ne arachide la, ni la amee ay champs école sésame, ni la amee ay champs école sorgho. Li ñu ci jublu nag, c' est d' améliorer la production et la productivité de ces productions, mais aussi augmenter pouvoir économique yi nga xamante ne nii béykat yi am nañ ko, notamment avec l' adoption de bonnes techniques de fertilisation qui diminue, ñu baal ma ci kii bi, ci tubaab bi, yoo xam ne day wàññi xaalis bu bëri bi ñuy def ci mbéy mi, mais aussi sakkanal poche béykat yi, mais joxe rendement yoo xamante ne yu am solo la. Loolu andil nañ leen ko, jox nañ leen techniques yooyu, formé nañ leen ci. Mais tamit au delà de ça, lépp li nga xam ne intrant la, muy engrais, muy urée ak technique beeg yëpp, ñun ñoo ko andi. Mais au delà de ça aussi tamit, on a accompagné les producteurs, parce que technique tamit boo koy joxe, da nga ci soxla diffusion, soxla mu yaatal, soxla mise en échelle. Dans ce cadre, le projet a déployé des moyens, accompagné ko les 28 organisations paysannes yi ñuy liggéeyal. Mu nekk ay intrants yoo xam dañu ko jënd gratuitement. Dans le département de Foundiougne, on a injecté 12 450 000 francs CFA yoo xam dañu ko jënd ay intrants comme yi ñu yor nii, jox ko les producteurs satellites yi ñëw ci champs yi pour ñu yóbbu ko seen tool pour gis njëriñ yi. Loolu tamit bi ñu ko andee projet bi, ñoom bu ñu béyee ba pare, dañuy defaat li ñuy wax remboursement. Mais remboursement bi, c' est en kilo, parce que li ñu leen di jox, c' est une valeur de 40, 50 et quelques mille par producteur, mais ils vont rembourser que 50 kilos. Mais bu ñu ko rembourser aussi, du ñu ko rembourser le projet, dañ koy rembourser au seen organisation paysane. Li ñu ci jublu mooy projet dafa jël xaalis boobu jàppale leen ko comme subvention, mais dañu bëgg a développer un modèle de financement boo xamante ne c' est innovant. Non seulement dina permettre béykat bi mu am des intrants, mais dina permettre organisation tamit, une fois que le projet se retire, mu mën a am ay fonds yoo xamante ne dina mën di continuer di financer sa campagne. Loolu def nañ ko. Au delà de ça aussi, fait jox nañ paquet bi ñuy wax service bi ñuy wax information climatique, parce que loolu ça permet au producteur mu mën a planifier li nga xamante ne moom mooy ses opérations culturales. À chaque fois dañuy jot ay messages yoo xamante ne via ANACIM, ñu ne leen kat lii mooy xew ci tii, dina taw, dina def nii, dina def nii. Loolu day tax producteur bi gën a mieux planifier opération culturale yi, te day bokk si li nga xam mën na yokk rendement yi. Au delà de ça aussi tamit, andil nañ leen service bi ñu doon wax les tests sol, parce que tamit suuf yi dañu ko suñu suuf yi dañu ko yàgg di béy 100 ans presque, on fait la même chose sur les mêmes terres. Il faut ñu évaluer ko pour voir fan la toll. Ñu andi woon li ñuy wax ay kit testeur de sol ak ay pH mètre, nga xam ne non seulement dañuy mën a mesurer pH suuf si, mais aussi dañuy mën a mesurer fertilité sol bi. Moo tax boo xoolee day nekk quatre réactifs lay nekk: benn bi pH bi lay mesurer, beneen bi mu ngi mesurer N, beneen P, beneen bi K. Loolu li ñu ci jublu mooy parfois da ngay gis béykat bi muy jël engrais rek di sotti, te ci suuf si parfois du ko soxla, parce que peut être c' est des sols fertiles yoo xamante ne c' est riche en azote, soxlawul nga fay dolli urée bu bari. Te yooyu yëpp day bokk si liy jàppale ki nga xamante ne nii moom mooy béykat bi. Beneen bi, on utilise aussi le Terracalco, nga xam ne c' est de la chaux éteinte calcaire la, day corriger li ñuy wax pH bi. Mais nag segam day corriger, day relever pH bi. À un moment donné, boo ko continuer di ko def te évaluer woo suuf si, mën nga ko yóbbu ci benn basicité ba yóbbu ko ci alcalinité boo xamante ne da ngay jur saafara bu nekk jàngaro, suuf si day bon bu boobaa. Moo tax ñu ne léegi balaa ñuy def fenn Terracalco, nañu ko mesurer pour xool est ce que foofu noonu soxla na Terracalco. Vraiment loolu moo nekkoon li nga xam ne moom la projet bi andi woon. Ñuy remercier tous les acteurs, particulièrement Enabel bi nga xamante ne moom ci benn convention subside ci la am ak le Fonds national développement agro-sylvo-pastoral. Ñoom ñu am la confiance sur nos organisations, notamment Ecologios, Réseau et Symbiose, jox leen ñuy def projet bi, ànd ko ak producteurs yi. Di leen sant bu baax, parce que on pouvait amener des techniques innovantes yoo xam ne vraiment c' est des techniques yoo xamante ne mën na participer activement si li nga xamante ne moom mooy souveraineté alimentaire bi, comme ni nga ak souveraineté alimentaire ak autosuffisance alimentaire, comme ni ko État du Sénégal soxlaa dans le référentiel 2050. Mënoon nañu ko andi, ñoom ñu bañ ko approprié wu, waaye vraiment dañ ko approprié wu, dañuy bàyyi seen tool yi, ñëw ànd ak techniciens yi, ñu leen di jàngal techniques yi nga xamante ne moom la ñuy kii. Vraiment préfet, SDDR, loolu moo nekkoon objet visite bi, pour que tamit yéen ngeen xam li ñuy def, parce que booy doxal mbir ci secteur aussi, ñi nga xam ne ñoo fa nekk ay responsables, nekk ay kilifa, day baax ñuy xam li ngay def ci tool yi. Ça nous permet ñun ñu mën a jot ay recommandations, jot ay orientations, te loolu du andi lu dul li nga xamante ne yokkute la ci mbéy mi. Te Sénégal mënul développer te mbéy mi développé wul. Ku ne xam na ne plus de 70 % de la population mu ngi dund ci milieu rural bi, te ñooñu boo ci jëlee la majeure partie, agriculture moo leen di embauché. Kon il faut qu' on développe l' agriculture si on veut développer le pays. Moo tax vraiment nos organisations avec le FNDAS ñu ngi ci au quotidien di accompagner producteurs yi. Moo tax comme ni ko Saliou waxee, on est très constant sur le terrain pour que yéen yi nga mën ko def, parce que grande culture bokkut ak agriculture, bokkut ak yeneen projets yi. On a affaire à des plantes annuelles. Benn opération bu la rawee, mënoo ci dellu si. Mën nga am nag benn réunion sur le genre, jàpp ko le 15 juin, bàyyi ko, aj ko ba le 15 décembre, mais loolu amut. Ji bu jotee, ji jot na, def engrais bu jotee jot na, Béy bu jotee, defar entretien culture yi jot na, bu deqi jotee, bu bàcc jotee jot na. Kon c' est des da kii périodes yoo xamante ne mënoo ko rater. Moo tax vraiment ñun amoon suñu constance ci tool bi. Kon daal.
Ak sa tur ak sa sant. Di nuyu vraiment waa Dóor waar ak waa Yiriba bi nga xamante ne ñoom la ñu fekk si commune Saloum Diané tey. Di si boole aussi di nuyu waa presse bi yëpp. Di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkal suñu gox goxaan yi, mooy commune bi. Waaw, commune bi ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu aussi waaye jàppale yi ñu mel ni nu mu tudd FNDAS, Symbiose ak Eclosio ak RESOP, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy gunge ci liggéey bi. Gannaaw nuyoo yooyu nag, comme ni ko sama naataango bi waxee léegi Aliou, projet bi de dañ koy sant di ko gërëm. Dañuy sant di gërëm ne projet bi luñ ko di ko sant di gërëm parce que projet bi nu mu ko waxee ñun ñoo ko tëgg. Tëggin bi nag doon tëggin bu rafet. Doonu ñu ne dañuy tëgg bu tëgg tëggal la ceebu jën nga bëgg a fecc ndaw rabin, déedéet. Dañuy tëgg bu ñu tëggalee ceebu jën te bëgguñu ko fecc, ñu ne ñun ndaw rabin la ñu bëgg a fecc. Kay ñu tëgg ko indi xalaat yi ba fecc ndaw rabin bi tey. Ci loolu lu ma ci bëgg a wax, projet bi ci loolu indi na, comment dirais-je, indi na balaa ñuy ñëw tàggat nañu, tàggat ñu borom kuréel yi xool naka la ñu mën a yoree kuréel. Gannaaw bu ñu tàggatee tàggat yooyu ñu wàccee ko ci suuf ba ku gox-goxaan yëpp jot ci. Gannaaw loolu amee nag ñu ñëw nag ñu passé ñu visite lu tubaab olof ji waxtu waasi bi diagnostic kuréel bu ne ñu xool lan mooy li nga xamante ne li fa manqué ak li nga xamante ne boo ko amee mu am doole. Projet bi gunge nañu ci loolu. Loolu la ñu ko def mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy waay jàppale bi ànd ak projet bi FNDAS, mooy Eclosio, Symbiose, Resop, consortium boobu ñoo jàppale nañ ci loolu. Gannaaw bu ñu defee loolu yëpp ba xam fan la suñu jàngoro yi fa xaw a féete, léegi ñu ñoo jàppale ñu nag ci nag lakk la ñu war a def nag ba mën a njëriñu li nga xamante ne suñu mbéyteef. Ci mbéyteef bi sama naataango wax na ko léegi, bu ñu xoolee bu njëkk dañ doon xool bu mbéy bi am léegi moo di ne engrais chimique bi la ñuy gën a employé, waaye seetul nañu boo bëggee am rendement, wolof yi daal ne olof daal ne dina wax ne cere ju amul laalo moom boo ci defee ñeex ci taatu bool ba la jëm. Moo di ne tey engrais chimique bi wax dëgg Yàlla waxuñu ne bon la de, mais du mën a téye yenn taw yi boo nga xamante ne taw bi bu wàccee day dem ci taatu bool ba. Léegi nag engrais organique bi nga xamante ne techniciens yi ak lu jéemante yooyu ñu def ba indi ko, engrais organique bi boobu dafa mel ni cere bu ñu laalo. Cere bu ñu laalo moom wax dëgg Yàlla kenn du wax ne xajam na. Donc di wax jërëjëf waa Eclosio ci loolu, jërëjëf waa FNDAS ci loolu. Donc gis nañu ne loolu fu mu toll nii nit yi dégg na wax dëgg Yàlla engouement bu ñu am léegi ci engrais organique bi, sant Yàlla. Te si loolu gis nañ ne ci pexe daaw bu ñu ko waxtaanee waaye jàppale bi di waa nu mu tudd waa Eclosio ak Symbiose ak Resop, bu ñu waxtaanee ak ñoom fexe nañu ba indi ñu luy wax crédit revolving. Dégg nga gën a xam ne nit yi tey ñu ñëw jox ñu engrais organique bi bu ñu ko joxee wala nit ki di ñëw di ko fayee xaalis dañ leen ko jox boobu ba déwénee. Dégg nga engrais googu nga fayee ko pepp, mun naa doon pepp dugub, mun naa doon pepp gerte, mun naa doon pepp mboq. Loolu bu ñu ko fayee loolu day nekk benn crédit bi ñuy wax crédit revolving bi nekk si biir kuréel bi nga xamante ne mun na jàppale bu baax organisation si fonctionnement bi. Donc loolu di li nga xamante ne rafetlu nañ ko bu baax a baax. Di wax nag projet bi wax dëgg Yàlla jërëjëf, jërëjëf bu àndagul ak wàcc surtout ak waa FNDAS, parce que comme ni nga ko waxee xarala yu bees yi yu bëri ñu ngi fii projet bi jàngal nañ ko. Dégg nga ñiy jàng nag gunge ku ne gunge xam ne ku ñuy gunge du yegg, ku ñuy gunge du yegg, te bugg nañoo yegg nag ñun xam nga ne nu yan pexe la ñuy lal boo mën a yegg, mais ku ñuy gunge moom du yegg, mais bugg nañoo yegg. Donc monsieur le chef de projet loolu yóbbante la. Donc loolu moom vraiment war nañ ci xool yan matuwaay lay ngeen a def ba mu ne, parce que moom projet moom bu ñëwee xam na ban bés lay judd, ban bés lay dee. Ñun ñu koy xamante ne ñun ñoo war a bañ a ànd ak moom nag ci loolu nag ñu xool pexe yi ak loolu ba nga xamante ne dinañ ko si mën a dolli ba mu nga xamante ne na xamante ne gunge bi ñu mën a egg. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di nuyu directeur bi taxaw nii dend ak man xam ne moo jiite projet bi, di nuyu aussi comment dirais journalistes yi, mais di nuyu aussi membre coopérative bi.
Mais di nuyu aussi producteurs yi nga xam ne tey ñoo ñu accompagné woon ci visite bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci àll bi. Di témoigner, indi benn témoignage si Gunge Mbay bi nga xam ne projet la boo xam ne ñun ñoo ko bind. Damay wax ne ñoom dañoo oote ay daje aux producteurs yi, ñu toog di échanger ci lan la béykat yi soxla. Ci loolu si lañ dëkk projet bi ba bind ko. Moo tax bi mu ñëwee, daanaka li nga xam ne moom la ñu bindoon rek moom lay appliqué, jëm ci wàllu formation, mais jëm ci wàllu aussi accompagner organisation. Donc loolu tax na tey mu indi fi ay jumtukaay yu bees. Loolu nag bi mu ko indee, dafa bëri bëri béykat yoo xam ne xamuñ ko woon, parce que li nit ñi li ñu xamoon rek mooy engrais li nga xam ne mooy engrais chimique, moom lañ gënoon a xam. Ren nag ñu indil ñu yeneen yoo xam ne nii yu bees la te nit ñi xamuñ ko. D'ailleurs da nga gis koo xam ne sax day ñëw bëgg a jënd, mais du xam lii lan mooy njëriñam ak su ko jëndee aussi ban njëriñ la koy amal. Loolu nag moo waral ñoom biñ ñëwee def ay champs école. Champs école yooyu nag si lañ invité béykat yi, ñu dem ñu wax leen benn bu si nekk lii nga xam ne moom mooy tosol bi, lii nga xam ne mooy Terracalco bi, lan ak lan mooy njëriñam. Yaakaar naa ñi fi ñëwoon tey ci visite d'échange bi yëpp gis nañ li nga xam ne moom la Terracalco bi ak compost bi yëpp joxe ci ay résultats. Loolu nag wane na ne béykat yi alors li nga xam ne moom la ñu utiliser, mais engrais organique bi, engrais chimique bi, war nañ ko mun a wàññi dem ci engrais organique bi, ndax loolu moom mooy dundal suuf si. Ndax ñun li ñu xamoon au départ moo doon fumier, maanaam roñ fumier yóbbu ci tool yi def ci gàncax gi. Dañoo dem nag ba fumier boobu dafa xaw a manqué. Léegi nag bi ñu indee tosol bi, dafay renforcer li nga xam ne moom moo nekkoon engrais boobu di engrais organique, moom la ñu indi actuellement cette année. Yaakaar naa ne ñi demoon ci visite bi yëpp gis nañ résultat yi nga xam ne am nañ ko ci loolu. Te loolu aussi dana yaxanal poche yi nga xam ne ñu ngi doon jënd engrais chimique. Ba pare aussi liggéey na aussi ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama yi, ndax engrais chimique day am effet yoo xam ne daf koy def ci dundu doomu aadama yi ndax niñ ko utiliser. Mais am aussi mu amaat beneen conséquence boo xam ne daf koy yàq suuf si. Dégg nag, fexe ba xam li mooy engrais organique ak lan mooy Terracalco bi dana permettre béykat yi ñu yokk seen rendement, mais dina permettre aussi ñu am ñu sàmm seen wér-gu-yaram. Donc de manière loolu daal laa doon tënk ci li nga xam ne moom mooy solo su lii bi. Projet bi aussi appuyé na ren organisation yi, ndax li nga xam ne moom mooy engrais organique bi amoon nañ ci au départ 50 tonnes, ñu renforcer waat ñu indilaat ñu 20 tonnes, te yooyu prix bu subventionné la de l' état, ñu koy jaayee 1000 francs. Ndax xam ne loolu yomb la, loo xam ne yaa ngi doon jënd engrais chimique, maanaam engrais organique bi yaa ngi ko doon jëndee presque ay 15 000 francs, ñu indil la engrais organique subventionné ko à 1000 francs. Loolu vraiment avantage la. Lépp loo xam ne yaa ngi ko doon utiliser ci engrais organique, mun nga ko am fi mu ne nii ci en grande quantité, parce que niñ ko subventionné andi ko yombalal na ñëpp koo xam ne nii soxla nga ko. Donc en kii daal, en résumé daal, loolu laa bëggoon tënk ci li nga xam ne mooy objectif visite bi.
Ci SDR bu Foundiougne, service départemental de développement rural de Foundiougne, ma représenté fii nii SDR bi bu Foundiougne. Dañ ñëw fii tey ci benn cadre visite d' échange boo xam ne dañ ñëw tey ci commune Kër Saalum Diané, ànd ak sunu projet Gunge Mbay boo xam ne tey moo financé projet bi, mu ànd ak ay partenaires Éclosion, RESOP, mais plus particulièrement Éclosion moo nekk dans le département de Foundiougne. Kon donc tey bu ñu ñëwee tey fii nii tey, lu ñu fi gis tey, gis nañ ne projet bi liggéey na fi liggéey ba mucc ayib. Tey indi na fi ay loo xam ne tey dina permettre tey béykat yi tey ñu mën a yokk seen rendement, mën a yokk seen koom-koom, mën a tax seen poche gën a yaxanal. Kon donc ça veut dire que suñu nekkee ñoom indi nañ loolu lu toll noonu fii rek, kon ça veut dire que ñu ngi liggéey. Te projet yi yëpp ñu ngi logé ci ministère de l' agriculture. Kon donc agriculture moo aaye, parce que agriculture mooy permettre tey lépp lu mën a def ñu am développement bu nekk bu jaar yoon. Te ñii ñu ngi ci yoon boobu noonu tey. Kon donc lii dañ ko war a gën a dooleel, bu defee ñëpp mën si jot, bu defee ñëpp mën si am loo xam ne tey dina permettre tey lu ñu wootee mooy lan, souveraineté alimentaire boobu ñu mën ko am ci dans le gox yëpp, parce que loolu la ñu soxla tey. Lépp lu ñuy def te amuñ souveraineté alimentaire, amuñ dara. Parce que lii tey bu ñu ñëwee tey pour indi fi nit ñi pour ñu xool tey, pour bu ëllëgee ku ne su demee mën ko yóbbaale, pour su demee mën koo jëfe foofu noonu. Parce que comme projet bi am na gox yu mu ne, am na gox yu mu yeggul, mais suñ ko defee fii nii, indi fi nit ñi ñu xool, boo dina permettre ñoo xam ne tey xamuñ ko woon, suñ demee ñu mën ko wasaare seen gox yi fa nekk. Tey lii tey man lu may ñaan tey mooy ñu gën ko wasaare, ñëpp jot si. Même si wax ma yem département Foundiougne kese, mais na dem ci département yëpp ci Sénégal yëpp ba te, parce que li ñu soxla tey mooy lan? Ñu am autosuffisance en alimentaire. Pour loolu ñu am ko nag, du kenn moo koy def, du ñaar moo koy def, ñëpp a koy defandoo bu moo mën a am. Te tey fu ñu jaatee yëpp gis nañ ne tey dugub bi muy mboq mi lépp jaar na yoon.
Kon donc lu jaar yoon kay, kon ñëpp dañ ko war a prôné pour mu mën a yokk, pour ñëpp mën si jot. Bu dee ñëpp mën si jotee, ñu mën a am luñ soxla ci mbay mi. Merci beaucoup.
Diouf nekk chef de projet ci kuréel gu ñuy wax ONG Ecologio, mais man nekk ki nga xamante ne moom la ñu dénk ñaari projet yi ñu fi dajale tey si ñetti département yi, muy Koungheul, Nioro ak Foundiougne. Muy projet bi ñuy wax grande culture, nga xam ne day jàppale lépp luy mbéyum suuna, mbéyum basi, mbéyum mboq, mbéyum bene ak mbéyum gerte. Mais aussi tamit projet bi ñuy wax gouvernance, nga xamante ne mooy jàppale kuréelu béykat yi ci lépp li nga xam ne doxalin la pour que ñu gën a mën a am doole. Mais ñaari projet yooyu nag, ki ko financé mooy le Fonds national de développement agro-sylvo-pastoral via Enabel, muy agence de développement de la Belgique. Ñoom ñoo financé projet yi ñuy mettre en œuvre pour que ñu mën ko doxal. Liñ ci namoon mooy jëf yu baax ak liggéey yu mucc ayib yi nga xamante ne mu ngi am fii ci arrondissement bu Toubacouta, mu ngi am aussi ci commune Kër Saalum Diané. Ñu mën a jël ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci beneen arrondissement bi, muy arrondissement bu Djilor, ñoom ñu mën a ñëw fekk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy béykat yi nekk ci arrondissement bu Toubacouta, xool jëf yu baax ak yu am solo ak liggéey yu baax a baax yi nga xam ne ñu ngi koy def fii. Parce que comme ni ma koy waxee, la recherche dina andi des techniques yoo xamante ne c'est des techniques yoo xam ne recherche moom moo ko andi. Mais tamit ñi ngay fekk si tool yi, da ngay fekk ñoo xamante ne c'est des expérimentés, ñu am li ñuy wax en tout cas les connaissances endogènes, mu nekk ay techniques yoo xamante ne ni techniques yu mucc ayib la, yu am solo. Mais yooyu noonu aussi ñii dañu koy xam, mais waa côté bee du ñu ko xam. Moo taxoon tey ñu faire bouger producteur béykat yi nekk si côté boobu noonu pour nu ñëw fii gis li fiy xew, xam nan la fiy xewee, nan la ñu koy defee ak ban solo la am ci mbéy mi, pour que ñoom bu ñu ñibbee non seulement ñu mën ko def, mais tamit ñu mën koo wéyal ci seen kuréel yi ak ci fi nga xamante ne nii ñoom mooy seen mbokku béykat yi nekk ci zone yooyu noonu. Am nañ ci yaakaar bu baax. Moo tax projet bi, boo xoolee si commande départ bi, waxuñu ne woon ñu jàppale béykat yi ci ay intrants pour mu yaatu. Li ñu waxoon rek mooy def ay champs école, ñëw ànd ceeg ñoom, tàggat leen. Mais tàggat béykat bi rek bàyyi ko mu dem, est-ce que sax li nga koy tàggat approprié wu na ko? Ñu ne ñun nag pour commencer, pour que loolu noonu mu law si askan bi, law si fi nga xamante ne nii moom mooy dëkk bi, law ci arrondissement bi, law ci département bi, mën a law aussi ci Sénégal. Ñu ne ah non non non, ñun li nga xamante ne vraiment c'était des avantages yoo xam ne projet bi moo koy am, ñun nañu ko renoncer, jënd ko intrant yi nga xamante ne moom la ñuy vulgariser, tàggat béykat yi ci techniques yi nga xam ne c'est des techniques yoo xamante ne dafa respecté alum bi, andil leen ko ci département Foundiougne. Lu toll ci 12,080,000 ak 450 000, 90,000 andi nañ ko fi, jënd ko intrant, jox ko organisation paysanne yi. Organisation yooyu dañuy jël loolu noonu yóbbu ko ci seen tool li ñuy jàngee ci champ école bi ak fertilisation, fertilisant yooyu moom la ñuy jël yóbbu ko ci seen tool yi, di ko fa tari foofu. Loolu c'est pour premièrement ñu commencer li ñuy wax la mise en échelle et la vulgarisation de ces techniques que nous vulgarisons. Mais aussi tamit boo gisee ñu faire déplacer la presse, c'est pour que xam nañ ne mënuñu jot ci ñëpp, mënuñu wax ak ñëpp, mais ñooñu ñëw dëkk seen micro producteurs yi, dëkk seen micro relais yi, dëkk ko techniciens yi, mais dëkk ko chef de projet yi, dëkk ko le ministère de l' agriculture, dëkk ko ki nga xamante ne moom mooy le chef CD CPDT, pour que ñu wax leen liy xew fii, pour que nga xamante ne xëy na ki nekk Toubatoul ga ma dëkk, wala ki nga xam ne mu nga nekk Lenkiring, wala mu nga nekk Mampatim, wala mu nga nekk Dabo, wala en tout cas mu nga nekk Fongolimbi, wala mu nekk Saare Ndiaye Mawde, bu seetaanee télé bi xam ne lii kat c'est de bonne pratique, mu mën ko, wala Ndiaganiao. Oui, même président nga xam ne béykat la, bu ko gisee xam naa dina ko intéressé ñu kii ci. Mais nag du ma terminer te defuma plaidoyer ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy béykat yi. Na état mu ngi leen di jàppale, vraiment on remercie l' état des efforts qu'il a fourni cette année ci lépp li nga xam ne intrant la. Mais lu mu gën a dolli rek doyul, parce que gëm naa ne bu ñu jàppalee béykat yi ñu yor fii nii, li nga xamante ne moom mooy autosuffisance alimentaire ak souveraineté alimentaire, ni nga xam ne noonu lañ ko soxlaa ñoom ci seen référentiel bi ñuy wax 2050, mën nañ ko atteindre ak organisation yi nga xam ne am nañ ko, gën a dooleel kuréelu béykat yi, gën a dooleel béykat yi, jaare ko ci ONG yi, jaare ko ci la société civile, pour que vraiment Sénégal dootul soxla di importer dara di ko jëli fale di ko andi fii ci kii bi. Loolu lu ma bëggoon jàllalewaale la, lancer ko vraiment le ministre Mabouba Diagne nga xam ne mu ngi abattre un travail exceptionnel ci département am. Ñu ngi koy talalaat loxo vraiment ñun ak béykat yi, parce que ñun ñooy seen avocat, ñoo ñoom ñoo dëkk. Mu gën leen jàppale ci li mu leen di jàppale baax na lool, am na solo lool lool lool. Mais nag liñ naan dolli koo dolli mu jël, pour que vraiment ces pratiques là ñu gën ko mën a wéyal, parce que les projets xam ngeen mooy projet mooy li nga xamante ne jour bi ñu ko dagal mbootu moom la ñu koy dagal percal. Bii mooy la dernière campagne et on veut que vraiment que ces techniques soient vraiment continuelles ci kii yi, ci gox yi ak goxaan yi, pour que ñu mën a gën a ñoŋal mboyu Sénégal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Man maay chef de service du centre de la promotion du développement territorial bu arrondissement de Toubacouta, ñu ko daan wax CADL wala CPDT. Waaw, xanaa dama bég ginnaaw bi ma sous-préfet bu arrondissement bi yabale ma ñëw teewal ka.
Ngir ànd ak ñi nga xam ne si ñooy partenaires yi nga xam ne ñoom ñooy Gunge Mbay, nga xam ne si ci département de Foundiougne la ñu yëngu, waaye nag rawatina sunu biir arrondissement, waaye fii ci commune bu Saloum Diané, nga xam dañoo ñëw ngir jàppale baykat yi, waaye dañoo ñëw nag teg seen loxo ci ñi nga xam ne mooy organisation yi, muy Dóor waar, muy Pastef, muy Yiir Ba, nga xam si tey jii ñoom mbootaay lañ yoo xam tey jii boo doon dugg dëkk boo demoon tey jii am nañ fa ay membres. Loolu dafa am solo. Li may wax mooy man bu fekkoon ay toolu kese lañ fi fekk mu baax, waaye dafa raw loolu, ay école lañ fi fekk, ay daara lañ fekk yoo xam si ku ne mën nga fi jàngee loo xam tey jii mën nga ko yóbbu ci sa tool ba nga xam loo daan bay. Parce que dama fi dégg lu am solo, ndax Yàlla dafa def Toubacouta commission bi distribué engrais bi fa la ma fekk. Da ngay dégg nit ne man de am naa 10 hectare mboq, kon il faut hectare bu ne ma def ci ñetti saako, nga war a soxla 30 saako mboq. Te fii nee nañu ni ma gis tey ñu koy ñu jàngalee ko fi lu mucc ayib la. Parce que tey jii président de la République bi wootee ñun ñëpp nañu góorgóorlu takk suñu ceinture, mooy li ci ëpp mooy nañu yaxanal suñu poche. Te tey ji mbay mi dafay yaxanal poche, parce que ku ne xam ne Saloum la ñu xamoon wis engrais, ñun ñëpp dañ daan wis, waaye gis nañ ni kat déedéet, wis boobu day yàq engrais, parce que la gàncax gi soxla dana ko jël, waaye am na loo xam ne suuf si da koy jël, am na loo xam ne ndox mi da koy yóbbu. Waaye nag bu fekkee dañuy coppati gas caatu gàncax bi sotti ko, la mu soxla rek lay jël, te suuf si du yàqu. Te damay faral dégg yéen technicien ngeen di wax ni engrais defarul suuf, gàncax lay defar. Te nit ñi dañoo yàkkamti yàkkamti goo xam ni dañuy bëgg bay tey, am tey, dund ci tey, mu jëriñ leen tey, duñ sóoraale ëllëg. Te ñun nag li ñuy woote mooy le développement durable, maanaam koom-koom bu sax dàkk. Loolu nag pour mu am, nañu delluwaat ci sunu engrais bio bi nga xam si tey jii moom mooy tos bi, parce que loolu mooy defar tey suuf, defar gàncax tey fii ba suba. Gis ngeen tool, am na tool yoo xam ne nee na wane nañ ko tey ji ñu gis ko, yoo xam ne daaw defoon nañ fa tos bi, bay fa gerte, ren ñu bay fa mboq. Mais ni mu mel da nga naan tey ji lañ ko engrais waat, te fii ak 5 at incha Allah Yàlla mën a def lañ mën nañ fa am lu ko ëpp. Kon nag nañu gën a bàyyi xel. Man kay li may ñaan mooy dañ ne gunge mbay la, nit ki nag soo koy gunge day fekk mu ñeme nga mën a wàññi ko. Yéen nag bu leen wàññi ko, parce que ñeme guñu, parce que le président de la moo woote ne fii ak 2050 la, te bëgg nañ nag balaa ñu àgg foofu sax nag ñu moom suñu bopp ci wàllu dund. Mais nag bu leen wàññi ko mukk te ñeme wuñu, parce que yéen a ñuy wan yoon wi. Li ñu bëgg mooy fépp tool bu ñu mën dem tey jii ci arrondissement bu Toubacouta wala ci département bu Foundiougne, foofa teg sa loxo rek nga yëg fa ne Gunge Mbay jaar na fa. Loolu la ñuy ñaan vraiment, Yàlla na ko Yàlla def, mais état bi aussi gën a gestu, xam ni am na lu am solo lu am fii, te Gunge Mbay mi ngi ciy jàppale baykat yi. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom laay tëjee. Wasalaam.
Jërëjëf.